Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey jii, lu ma ko waay gën a mën a partagel ba sama bokki sëriñ daara yi jot ci, sama bokki réew mi jot ci, danaa ko ci sant, gërëm ko ci, ñaanal ko Yàlla defal ko ci payug àddina ak àllaaxira. Tomb la nag bu am solo solo am solo bu ñu war a waxtaane, ndax fan yi gàtt dégg ngeen premier ministre addu ci, man yéex naa ko yëg. Muy xale yi nekk ci mbedd mi di yalwaan. Muy image bu ñaaw nag cim réew. Dañuy dugg nag ci waxtaan wi, xóotal ko ba ñépp seen xel leer ci li ñuy wax. War naa cee wax ndax dañ cee tudd daara, te sëriñ daara laa, damay jàngale, daara moo ne ci sama kër, te kenn jàngale lu ma may jàngaleel sama bopp. War naa cee wax ndax jaboot laa, jur ay doom, te bu ma sañoon doomu jàmbur mel na sama doom. Wër naa cee wax nag ndax sama xeexa bu yàgg lool, duma tàyyi ci di ko répété, bind naa livre boole ci loolu, def ko chapitre ci biir livre ba. Démb démb defe naa le 29 avril 2025 la. Lancé naa benn pétition ci diggante tàkkusaan ak timis. La ma ko tuddee mooy halte à la mendicité des enfants au Sénégal, mooy na yalwaanuk gune yi dakk ci réew mi. Bi ma xëyee tey ci suba, dama génn génn bu gàtt dem dëkk ba. Bi may wàññeeku bay tolloo ak dispensaire u Sanc ba Noor, boo ko rëccee tuuti, ñàkkul li may wax am na ku ko gis. Gis naa ñetti xale. Kenn ka ma nga sol xaftaan, xam naa ne amul lu mu sol ca biir ndax ma ngay yëkkati, dafa mel na am na lu am góom ci kanamam, muy bañ mbubb ma laal ko, waaye mbubb mi ngi sol mi ngi tache ay deret fu ne. Maa ngi gisit ay picc ak i góom ci diggante tànk yi ak ci loos wi ak ci cati loxo yi. Ma jàpp ne kon mën na nekk muy njulli, waaye ñàkk hygiène ga ca xale ba jéggi na dayo. Bref, loolu jarul ñu ciy ñëw. Li tax ma ciy wax mooy maa gis samay mbokki Louga, samay mbokki daara, waaye rawatina ma gis ku leen jiite koo xam ni kii Sëriñ Ibrahima Dramé la tudd, di sëriñ daara, di nit ku am xam-xam, di nit ku yaru, di nit ku yiw, ku respecté nit ñi te mérité respect. Lii may wax nag, sama borom tabaraka wa taala laa ko seedeloo. Yaakaar naa ne bariwul ñu ma ko gën a xam ci dëkk bii. Lépp lu muy dugg lu ne, gëm-gëm la cay duggee, même bu ca doon juum. Loolu ñuy wax se tromper de bonne foi. Man dey, taxawaay ba mu taxaw foofa di def vidéo yooyu di wax ci lii, su ma ko yëgoon du ñàkk ma dem ca wetam wala ma wax ko laata ñu cay dem lu ma xalaat. Muy wax ci décision bi nga xam ni premier ministre jël na ko ne dañuy tere gune yi di yalwaan. Ma dégg Cheikh Ibrahim ci biir wax ji sax, la ca gën a am solo moom wax na ko, mooy ñi ñu rax.
Foofu nag fa la wax jene. Ñi ñu rax, ñun sëriñ daara yi ak dongo daara yi. Bind naa ci article, def naa ci vidéo, defati ci vidéo, te fu ci ne rek wax naa solution. Solution bi nag awuma ko man, maanaam mënuma ko appliquer. Nguur rekk ko sañ. Police, gendarmerie, ASP yi, chef de quartier yi, imam yi, waaye ak sëñ daara yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd seeni tur, di tudd seeni turu dongo, ak bépp citoyen boo xam ne bi nekkin wi gune yi nekk ci mbedd mi metti na la. Dëkk bi ñuy yeewoo di Louga, ay daaraa ngi fi yu doomi Louga sos bu yàgg. Néew na ku yeewoo Louga te jaaroo ci daara yooyu. Fii ci sanc ba Noor, wetu kër maam Cheikh Mbay, defe naa daara yi sëñ Issa la tudd. Boo demee ci Grand Louga, yoonu ENEP bi, defe naa daara yi sëñ Sayer la tudd. Gune yi daañu yelwaan, daañu yelwaan, ndax kenn dimbaliwu leen. Koñ yi ñu dëkk sax, dongo ya xajuñu ci biir kër ya, maanaam doyul. Mënoon nañu kër gu nekk jëlub dongo di ko jox añ ak reer, di ko fóotal. Loolu lañ daan def ci jamono, di dimbali dongo yi. Loolu ñu bare defatuñ ko. État bi moom waxaalewu ma ko, dugalu ci loxoom. Dégg naa ñu ne daara yi nañ leen formaliser, loolu beneen wax la. Sëriñ daara boobu bu xëyee kon la muy def mooy 6h30 mu yebal ay dongoom ñu yalwaanal ko tuuti suukar, tuuti koppar, tuuti ceeb, tuuti dugub. Loola ngir moom mu am lu mu mën a dund. Sacrifice bu mu def toog di jàngale alquran, moom njabootuk boppam am na soxna, am nay soxlay boppam. Ndax dongo yooyu ñu ci bari dañ leen koo jox ñoom sëriñ daara yooyu ne mër seeni wayjur dem nañ seen yoon. Mooy formule ba ngeen xamoon ay yaxam laa la laaj. Moom mu ciy def sacrifice parce que bu ñëpp toogoon jàngale tuñu alxuraan, day daal di doon problème ci ñun. Kon ñooñu toog di jàngale, gisuñu kenn ku leen fa fekk, état bi jàpp ci, day jaadu ci ñu mën a ami dongo ñuy dem di xëy di for dara di indil sëriñ bi. Waaye diggante 6 heures du matin ba 8h30 doy na ci sëkk ak barke. Foofu lu fa waay war a am ci wërsëgam dana ko jot. Su ko defee loola mu dem jox ko sëriñ bi. Police ak gendarmerie ak ñooñu ma leen wax léegi, chef de quartier bi xam na biir quartier bi ñi fi nekk yor daara ju ñu xam ak ñu fi nekkul. Bu ñu jàppoonuk dongo indil ko ko, bu ne daaray bàyyi diw rek, xam nañu ndax am na ci wala amul. Ñu yëkkati téléphone woo ko ne ko ndax diw mi wala ñu taal oto ànd ak moom ba ca daara joojo. Bu dee ca daara ja la bokk, 8h30 da cee doy sëkk, xale bi dem jàngi. Loolooy dëgg. 8h30. Keneen ku ñu jàpp nag ci lu waasi 8h30, nga nekk ci mbedd mi cambal cambal yi, nekk ci marché bi, nekk ci station yi, nekk gare routière, di lëmbe réew mi nag, loo teg ñu jël ko. Teg gi nañu sax cagub jën ci pañeb jigéen. Boo jullee tëddaat diggante boobu ak 8 heures ci la ñuy génn portable liñ ko won, li ñu won pochette. Te xam ngeen xel ne du ñuy doomi wolof. Li may wax damay bañ a tudd ay askan wala ay xeet, mu mel ne damay joxoñ baaraam, waaye xam ngeen ne xale yooyu fukk yu ngeen yëkkati du ñuy wolof, dëkkuñu ci dëkk bi. Problème bi il faut que ñu waxante ko te Yàlla tax muy dëgg. Bu waxtu wa jotee nag 8h30 ñu dem jàngi, ba midi ñu génn yalwaani lu ñu añee, bu 3 heures ñu dem jàngi, bu 6 heures ñu wàcc. Diggante boobu mënuñu faa yalwaanal ka leen di forcer ci yalwaan lu ko jar, kon dañuy dellu fa ñu dëkkoon.
Léegi ñu abal ñu dëkk bi, parce que koppar yooyu ñuy wër di ko wërloo gone yi, lu ne di ci xew. Am na koo xam ne kii jiiñoon nañ ko fi muy xëy di jox xale yi lu ñuy yalwaane di leen tëddee. Dégg ngeen ko, mi ngi ci internet. Te xàmmee ab xale taalibe Louga ak koo xam ne daf cee rax ci biir lu yomb la. Boo ko wax loo woon wolof, bu mënee wax wolof it ak samba du ca ne. Kon daf am loo xam ni bu premier ministre taxawee ne na fi deñ, yaakaar naa ne waxul daara yi nga xam ne ñooy daara traditionnel, ñu xam leen fii ci dëkk bi. Man daara sëñ Sayer su ma amatul lu may ŋàbb di ko fa yóbbu, daaray Baye Issa su ma amatul lu may ŋàbb di ko fa yóbbu, du ma ne bu xale yee yelwaan, parce que xam naa la ñuy dund te alxuraan dong la ñuy xëy di ci nekk suba ba ngoon. Ku waaxu sol sa dàll léegi dem fa xam li may wax. Waaye xale yi ne ci mbedd mi, am naa ci vidéo, mi ngi sama téléphone, barki démb bi may xëy ci fajar laa leen filmé. Kon sëriñ Ibrahima ak sama mbokk yi sëriñ daara yooyu, ànd naa ci daara yi ñu fi xamoon, xale yi di jàng di mokkal di wàcc di jàng sax ay téere xam-xam. Sëriñ daara ba amul lu mu yore dongo yo ndax kenn fekk ko ca. Ñu xëy 6 heures mu yabal ndu tuut tànk yi ñu wër buntu kër yi ci koñ bi. Lu bare sax duñu sori, duñu sori. Bu dee sanc ba noor daanaka bu ñu agsee sanc ba sud ak njang fa la ñuy yem. Bu dee kër sëriñ Louga cox na xëy na gën gaa sori. Kon ñooñu kenn du wax ne duñu yalwaan, te ràññetle leen lu yomb la. Te it nag ku bàyyi sa dongo mu nekk 9 heures ci àll bi wala 10 heures, mooy yaa ngi def lu jaaduwul. Kooku dañ laa war a wax ne la mu am. Buñ la joxee xale, joxuñu la ko pour mu yalwaani, déedéet, dañ la ko jox pour mu jàng. Comme ki la ko jox nag daw na balak moom, nguur gi balaak moom, dëkkandoo yi la waroon dimbali balaak moom, mënoo def nu dul noonu. Waaye nag bu 9 heures jotee, téye leen dongo yi, jàngal leen. Loolu mooy dëgg. Ku waxul lii ngay wax lu la neex. Kon bu leen tombe ci piège, bu leen kenn tàbbal ci nañu xeex premier ministre li muy bañ dana am. Bu ngeen ko fi indee, nguur bu saxalee lii ma leen wax, mënu leen tere mu am, parce que yalwaan wi dafa jekkul, rafetul. Démb rek maa ngi wax ak nit, wallahi ci guddi, ma ne ko bés pénc ma li may ragal mooy ñun ñii sénégalais yi ñu taxaw ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla yebal malaaka mu poñe ñu. Yéen waa Sénégal, gune yi daan xëy di nekk ci mbedd mi di tambaambaalu, di tàllal seeni loxo, di jël alalu jàmbur, duñu lekk lu baax, duñu sol lu baax, di dox ci naaju tàng wi, di dee ci sedd bi, ngeen toog di leen seetaan. Lu tax loolu? Yéen waa Sénégal, su boobaa amul benn sénégalais daanaka buy am lay ci kanamu suñu borom, parce que lii dafa ñaaw, dafa ñaaw. Xam nañu it nag àddina néew ji doole du fi jóg mukk, parce que noonu la àddina bindoo. Ñii dañoo am ba doyal, ñi am ba ëppal, ñi am tuuti, ñi am lu doy, ñee amuñu dara, ña ca des faf nag, wala yaasu billah. Kon yelwaan mënul ñàkk, ndax ñii ngi yelwaan ci kaw, ñii di yelwaan ci suuf. Waaye nag ay nit jóge ci yeneeni dëkk ñëw ci suñu réew mii di tëdd ci trottoir yi, di fanaan ci mbedd mi, di yelwaan, doom ya ñu ëndaale jànguñu, yaruñu leen. Loolu du image bu rafet cim réew. Loolu état da cee war a taxaw mu deñ par force, par force ak doole mbaam. Kon man personnellement, man lii premier ministre wax Ànd naa ci 120%. Ànd ak leeral yii ma leen ci waxit nag. Du ma ne bu kenn yalwaan, nañu xam ñi yalwaan ñan la, ñi ñu rax ñun. Parce que bu ñu nee taalibe, ñun la suñu xel di ñu kuy xelam di dem ci ñun daara la ñuy dem. Boo nee sëriñ daara, ci ñun lay dem. Te bés bu ne nit def fi jëyee joo xam ni sëriñ daara lañ koy jiñ, fekk du woon sëriñ daara, dafa laxasu dugg ci biir mbir mi. Ko defee bokk yi, nañ ci ànd ak sago, dimbali nguur gi ci lii, di ko accompagner. Bu tegee tànkam fu mu ko wër te teg, ñu ne ko du fii. Waaye lii moom dañ ko ci war a jàppale, waruñu koo xeex. Dañ ko cee war a jàppale 100%, waruñu ko cee xeex. Lii ci sama xalaat man. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.